Assurance rek boobu ba léegi mu ne non, ça fait maintenant léegi 10 heures de temps toog di xaar assurance. Non, xam nga man duma dawal sans assurance.
Waaye yow, lan mooy sa problème? Eh, lan ngay kebetu si suba ba léegi?
Man damaa mënul affaire, mënuma comprendre assurance fi nga xam ne ni tey moom laa assuré wu. Dugal naa commande assurance ni leen dafa jeex. 10 heures de temps boobu ba léegi mënatuñ ko indi.
Léegi yow foo ne? Lii riir ci dëkk bi xanaa yëgoo ko? Ka assurance mu ngi toj dëkk bi. Gaaw na. En plus dañ la koy livrer gratuite ba sa biir kër.
Lan?
Ka assurance.
Ka assurance?
Waaw, moo lëmbe dëkk bi.
Ah, loolu moom xanaa ki ko moom chinois la.
Sénégalais pur. Waaw, jëlal numéro bi.
Loolu kay doo ma ko wax ñaari yoon. Boobu ba léegi mënumaa génn.
77.
77.
992.
992.
39 57.
39 57. Kii dama leen di woo léegi. Allo. Waaw, ñoom dañu teel a jël sax. Waaw. Fii mooy Ka assurance, Ka assurance laay waxal nii. Waaw. Man de dama bëggoon assurer sama oto bi parce que déjà dama waroon génn. Boobu ba léegi ça fait 10 heures de temps may xaar fi nga xam ni tey moom laa assuré wu, mënunoo ñëw. Dimbali leen ma. Den koy indi léegi léegi. Moins d'une heure de temps. Ah, après ma envoyé leen sama kii bi. Ok, waaw. Si WhatsApp bi. Ok. Merci beaucoup waay. Yow man lii musuma ko yëg.
Ca Ka assurance ba la.
Ah, lii doy na waar waay. Yow mii. Ah, ndeke yaa ma gën a branché kat.
Ne woo.
Jëla rey.
Maa xalaa taloo dara.
Moo tax ma nopp la.
Utum dërëm du métti.
Kenn dem si biir waay. Kenn dem si biir. Sa Ka assurance bala.